Leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañ koy tàmbali liggéeykatu BICIS. Lu ñu bëgg mooy ñu daal di teg ci suuf lenn ci ay bor yañ fa daal di am, waaye tam ñuy laaj pourcentage ci capital bi. Naam sax jaay nañu banque bi, waaye daal nee nañu am na lu bëri loo xam ne leeru ci. Ñu sax fas yéene amal grève ci lu yàggul. Leeral yekk ki demoon fekkee seen assemblée générale, Racky Diagne.
Njaay bi ñu jaay BICIS groupe Sunu taxul coowal syndicaliste yi jeex. Nee nañ dañoo bëgg dugg ci capital bi, am ci ay part. Yankoba Diémé mooy délégué wu liggéeykat BICIS.
Ce que nous avons demandé, c'est très simple.
Li ñuy laaj yomb na: ñu teg ci suuf yenn bor yi. Laaj nañ leen itam ñu may ñu ñu mën a bokk ci capitalu BICIS. Dàkku ñu génnee ñëpp nag ci mbedd mi, ndax këyit yi leen di artu ci mbir mi déposé nañ ko ba noppi, te grève rek moo ciy topp.
C'est la grève.
Ñoom ñu jàpp ba tey ni bari na lool lu leerul ci ñoom laaj yi ñuy laaj ñi yore kër gi. Yankoba Diémé.
Nous rappelons à la BNP Paribas.
Ñuy fàttali BNP Paribas ne suñu ñàkk lañ ko taxawalee, rawatina suñuy ñàkku maam. Ñu sacrifier lu bëri ngir mu doon loo xam ni tey jii ñëpp a ko soxla. Moo tax xalaatuñu liggéey ba egg fii di seetaan ñuy jaay action yi ci lu yomb, ku nekk dem sa yoon. Déedéet, directeur général bu BICIS daf ñoo bëggoon nax, waaye du jàll ndax comprendre nañ lépp ca njëlbeen.
Venir présenter leur démission et changer.
Négociation yi nag ñu ngi wéy diggante liggéeykat yi ak direction générale bi, waaye ñi ko jënd bees léegi di groupe Sunu ñoo mën a wax ni muy demee.
Racky Diagne. Liggéeykatu IPRES ñoom it lu ñu bëgg mooy ka jiite conseil d'administration ba daal di jóge ca bopp ba. Ñu nag bëgg ka leen jiite sax di directeur général ba di Amadou Lamine Dieng bàyyi muy def, ndax nee nañu mu ngay politiser boîte boobee. Ñu jàpp ne dafa doy. Moom sax di Amadou Lamine Dieng, ci seen i kàddu, ne musul convoqué comité direction bañ ko tabbee ak tey jile. Démb la ñu amal waxtaan, demoon na fekk ko Modou Ly.
Liggéeykat yu intersyndical CNTS SATI di sàkku ci conseil administration mu amal ab audit ci système d'information bi bii wundu jafe-jafe seen kër gi. Fari Diop, délégué syndical.
Système d'information bii nga xamante ni moom la ñuy wax, dañoo bëgg ñu leeralal ñu ko ba mu leer. Mais dañoo dem ba jeex, dem ba jeex, bëgg ñëw ne personnel bi approprié wu leen ko. Munta ne ku am fulla booy def sa yëf boole woo ma ca. Soo demee ba ca biir ngay soog a xam ni ca laa bokk, boo ñëwee duma la faale.
Ginnaaw bu ñu ko fale ci bopp IPRES, jot ci moom jafe lool, te boobu ba léegi amuluñu conseil de direction.
Le directeur général, gisuñu ko, dégguñu ko. Nous les délégués amuñu interlocuteur, gisuñu ku ñuy waxal, gisuñu leen, dégguñu leen. Politique am na, mais kër gi nag dafa nekk ku lu ñu politique politique. War nañu téye kër gi, téye ko ak fukki loxo, parce que kër gi retraités yi ñoo ko moom, les agents ak les futurs retraités. May wax ak retraités yi, ñoom duñu sunu adversaire.
Ñoom ñi le di laaj ñu yokk seen payoor ak formation ci métier retraite.
Ñu war a teg plan de carrière bi, war a wax ci plateforme revendicative bi, wax ci avancement yi. Avancement la ñu soxla, augmentation de salaire la ñu soxla. Ne xam nañ li xew ci dëkk bi, dara yombul, lépp a cher, dundatuñu, dañuy survivre. Ñu endetté, ñu war ñu jàppale. Balaa ñu lay jàppale rek, IPRES lu ñu la dig, soo guddul fan doo ko fekkee.
Ngir kilifa yi respecté seen diggee, ñu fas yéene amal grève, di sàkku tamit PCA bi mu dem ginnaaw bi mandat am jeexee ci lu tollu ci 8 at.
Mamadou Ly. Ñeneen ñu ñaxtu di délégué yu personnel yu agence bu presse bu Sénégal di APS ak journal bi di Soleil. Ñuy laaj ñu daal di leen a verser seen enveloppe budgétaire bi ñu doon jagleel élection législative ak présidentielle, di nag fond boo xam ne daanaka dañ koy jot saa yu ta campagne ji tàmbale. Ñu ne nag daanaka ëpp na weer ak xaaj ñu ngi koy xaar, waaye ba tey foras daal di xiddeen. Mouhamed Tidiane Ndiaye moom moo yor lépp lu revendication SYNPICS APS, ñu déglu ko.
Ñaari kuréel yi di APS ak Soleil ba ci RTS dañoo baaxoon saa yu jamono yi woote di jotee, état bi am lum leen jox ngir ñu dimbaloo ko gën a waajal li ñuy tuddee campagne électorale bi. Nga jël commune wala ay département yu bari, yebal fa ay équipe, yokk logistique beeg yu ni mel, ba ci transport beeg yooyu. Loolu nag ñu daan koy séntu saa yu élection présidentielle jotee wala lu mel ni élection député yeeg yooyu. Ñu gis ne Bii paa dañoo toog rek amul. Li tax ñu koy laaj nag, dafa doon fonds bu public boo xam ne dañuy jaar assemblée bu ministère bu ñu njaboote jaaree foofu, ñu dugalal ko rubrique boo xam ne dañ naan lii day année électorale la, te APS day am pàcc bi, Soleil am lii, RTS am lii. Loo xam ne dañ ko budgétiser, voté ko, boole ko ci gafaay réew mi, ñu toog élection am, liggéey bañ daan def ñu def ko ba pare, te xaalis bi nekk ci ay yoxo rek wala nekk ci ab barab, mënuñ ci jot. Loolu nag moo jaaxal nit ñi, ñu ne nag nañ toog publiquement ñu communiquer ci. Loolu moo waral bataaxal bi nga xam ne ni liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk quotidien Le Soleil ak ñi nga xam ne ñoo nekk Agence de presse sénégalaise, ñoom ñu taxaw ne ñu ngi laaj lan moo waral retard bi, ñaawlu ko, di laaj lan la, parce que ñi nga xam ne ñoo ñu njaboote, buñ dikkee laaj ñu lañ ñuy tontu duñ ko mën a dégg bu baax wala du leer. Bu ñu demee ci ministère yor finance, dañ naan la ñun ñi ñu njaboote di communication jotaguñ requête bi. Bu ñu laajee communication, ñu ne jox nañ ko ñële. Léegi nag bii ci mbaaloo boobu wala ñu ñuy ping-pongé te xamuñ lu xew ci xaalis boo xam ne lu ñu voté la, dugal ko ci gafe yi, ñu def suñu liggéey te mënuñ soo jot. Loolu nag moom la ñuy réclamer publiquement.
Mu ngoog, 7 simili moo tegu ci 8 waxtu fii ci rajo bi ngeen taamu, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Lim yi nga xam ne UNICEF ñoo ko joxe ci njàng mi ci Sénégal ne lu mu néew néew 1 million ci ay tout tànk ñu ngi fii ci mim réew mënuñoo fexe ba jàngi l'école. Ñuy nag laaj nguur gi fexe ba génne koppar, def daal lu ne ba gunge ñoom ñooñee mën a dem ca l'école. Ñu déglu leeral ki Ndongo Ka.
Mu doon ab xayma boo xamante ni war naa tax ba nu gën a xalaat ci ëllëgu gone yi nga xamante ni dugguñu lekkool. Seeni ku lim nag ñu daal di koy takk ci lu ëpp tuuti million ak lu teg ci ay gone. Aïssatou Lo moom spécialiste éducation la ca UNICEF.
Ñun ñoo njëkk a def étude fii ci Sénégal buy wane ne Sénégal lu ëpp 1,5 million ci ay xale nekkuñu ci école yi.
Ngir nag daal dee sàkk pexe ngir fexe ba gone yi daal dee dugg ci l'école bi, ñu daal dee teg ay pexe tuddee ko nag scolarisation accélérée par la classe passerelle. Ñu tàmbali ko nag ca atum 2016.
7 ba 8 académie ci Sénégal ñu ngi jël ay xale di leen former, di leen dugalaat ci école. Depuis bi ñu commencé ba léegi, lu tollook 30 000 xale, man leer na ma ne dugal nañ leen ci circuit formel bi. Buñ ko boolee donc ay téeméeri téeméeri classe la passerelle, te ñu ngi permettre xale yi nga xam ne dañoo nekk ci mbedd bi, ñu ngi jàng, ñu ngi am chance des fa.
Mu doon nag stratégie boo xamante ni ñu ngi ciy am résultat yu mucc ayib, tax ba at mu jot nag demande bi di gën a yokku. Waaye nguur gi faaw nag dafay dugal loxoom ci poos, daal di ñuqi teg dara ci taabal ji, ngir bu UNICEF arrêté nag jàppale gi ngay jàppale nguur gi nag ci wàllu koom ci gële stratégie, yëf yi nag du taxaw, day daal di mën di wëy. Aïssatou Lo.
Cinquième cohorte dina am. Programme de coopération bi ñu nekk nii ak État du Sénégal, 2019 la tàmbali woon, 2023 la yem. Mais nag pour que yeneen année yi mu mën a am, il faut que état bi ak collectivité territoriale dugal ci loxoom pour que xale yi, pour que ñu mën a jàng.
Geneenuk mbir goo xamante ni faaw tamit ñu daal di ciy sàkk pexe moo di fexe ba gone yi nga xamante ni ñoom la classe passerelle yi daal dee ñeel, ñu yombalal leen anam gi nu mën a amee kayitu juddu. Gànna Seen mooy inspecteur d'académie bu Pikine Guédiawaye.
Renforcer volet état civil bi, ndax am na jéego yu bëri yuñ ci def, mais ba tey des na.
Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, jaajëf. Coow ci wàllu suuf daanaka néew na béréb bi nga xam ne ci mim réew dunduñu ko. Loolu nag daanaka mooy taxawaayu kilifa ya ca projet bi ñuy wax Seen Suuf, ñu samp ab plan ngir daal suqali yenn commune ci mim réew, indi ci ay saafara. Ñu nag tàmbale liggéey foofa ca Latmingué, foofa ca Kaolack, ndax daal foofee gis nañ ne sàmmkat ak baykat dañu faral di xëccoo suuf. Pambay Diaw moo ñu koy leeral.
Sénégal nag, coowal suuf ci commune yi doon fi loo xamante ni lu fi bëri la. Loolu nag moom la projet bii di Seen Suuf di xeex ngir jàppale communes yi ba jafe-jafe suuf yooyu ñu mën koo saafara. Loolu nag ki nga xam ne moo ni Mamour Dramé, nekk coordonnateur projet bi, di xam ne jafe-jafe suuf ngir ñu saafara ko fii ci Sénégal rek, communes yi il faut que ñu am plan boo xamante ni ñoom ñëpp dañuy xam seen suuf ni mu toll ngir ñu mën koo gérer.
Ci la ñu tëggee jumtuwaay boobu, mais dugal ci biiram plan d'occupation et d'affectation des sols, PAOS. Boobu nag moom volet opérationnel bi lay assuré, dana tax ñu mën a xam fi ñuy sàmmee, fi ñuy dëkkee, fu caawa gi jaar, ba réglementé ko ba nga xam ne ñooñu ñoo bokk domaine national di ci yëngu, dana wàññi seen fénqaloo, dina wàññi affaire yi coowal suuf.
Mu bokk ci commune yi nga xamante ni dañ leen a choisir ngir ñu doxale fa projet bi. Andel Kital nekk adjoint au maire bu Latmingué di xamle ne li leen gën a sonal mooy coow diggante béykat yi nga xamante ni dañuy xëccoo suuf ak ñii di sàmmkat yi, ba tax projet bi dina tax jafe-jafe yooyu ñu mën koo saafara.
Xëccoo ci wàllum suuf day am, waaye nag Yàlla mu ngi ñuy dimbale, amagul coow bu ñu romb. Ñu njëkkee li nga xamante ne mooy dialogue, mooy waxtaan ak population bi, Mooy aussi négocier ak ñoom ba ñoom ñu juboo. Bu jàllee foofu it, Yàlla mu ngi ñuy dimbale ba buñ ko naree régler ci administration aussi, dinañ ko régler ba kenn du mer. Waaye jàppale ñu ci ay plan comme bu mel nii dina permettre commune bi mu nekk commune bu ubbeeku ci lépp.
Commune bu Latmingué nag, ñoom am nañ seen schéma communal d'aménagement et de développement du territoire nga xamante ni projet Seen Suuf moo ko tëgg, te ñoom nee nañ seen bëgg-bëgg rek mooy fexe ba commune yu nekk ci Sénégal yépp daal di am seen plan d'aménagement du territoire. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Ñu wutali Matam. Foofe nag, Agence nationale sécurité routière, maanaam ñi taxaw ngir kaaraange ci tali bi nag, ña nga foofe ngir ñaax askan wi ci moytu yenn yi ci ay l'accident. Ñu nag jàpp ne yëf yaa ngay bëgg a jéggi dayo. Naam sax ñu ngay yeesal bu baax a baax tali yi, waaye terewul daal ñàkk yar dafa daal am ci ñenn ci dawal côté woto yi, waral nag ba xel dalatul ci kaw tali yi. Ali Bandel Ñaaw.
Accident yaa ngi wéy di lor askan wuy fare ci diwaanu Matam, rawatina ñi nga xamante ni bëri nañu lool ñi ci ñàkk seen bakkan. Seetlu gi nag moo di bi ñu noppee ci liggéey, maanaam xëcc yoon bi jëlee ko Linguère ñëw ba ci Ourossogui, du ñu toog benn ay bés te amul ab accident ci yoon bi lee. Mu doon ab fléau bi yëngal waa ANASER, di kuréel gi nga gi toppatoo wàllu kaaraange yoon wi. Ñu ñëw kon amal ab campagne de sensibilisation fii ci Matam, rawat ñu jagleel ko nag transporteur en commun yi. Cheikh Omar Gaye mooy njiitalu ANASER.
Yan jafe-jafe la ñu am ci wàllum kaaraange yoon ci seen région? Jafe-jafe yooyu, bu ñoom ak ci seen bopp ñu wax yan mooy piste de solution mu jóge ci ñoom, moom lañ jàpp ni buñ ko defee daañu am saafara ci loolu, ñu jël ko. Su ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo saytu ndoo ko, mu nekk ci benn document, ñu saytu ndoo ko pour jëm dox ci loolu. Pour que loolu moo waral tey ñu ni nañu commencé si gare routière bi, sensibiliser, waxtaan ak acteurs yi, waxtaan ak chauffeur si doon comme ci jamonoy nawet lañ nekk, nga xam ni mooy jamono bu gën a metti ci wàllum dawal. Dafa laaj prudence, dafa laaj nga respecté code de la route. Moo tax ñu ni nañu commencé fii sensibiliser, dem ci def caravane sensibiliser chauffeur yi. Li leen di wax mooy ñu respecté code de la route, ñu prudent, ñu patient, parce que boo dawee xel tali bi tooy ak qualité pneu yi ni mu demee, donc ñu daw buy taw nañu, bu ñu mënul taxaw nañu wàññi seen vitesse.
Ab bëccëg bu waxtaan ak weccoo xalaat jéeg jëli ndigal itam ñu sëq ko chauffeur yi ak mboolem ñi jiite kuréelu regroupement transporteur yi ci ñett département yi, laata ab caravane bi ñu amal ca mbedd Ourossogui. Ñu war a jeexalee lépp nag ci ajuma ji ab CRD spécial mu jëm ci wàllu karange yoon yi, te gouverneur u Matam war koo jiite. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Maire bu Mbàkke nag moom mu ngay naqarlu tali na mu yàqoo ca commune ba. Gallo Ba ne am na sax ab convention bu toll ci 50 million bi ñu daal di xaatim ak ñi di waa FERA, di fond bu taxaw ngir gën a bàyyi xel tali yi ñu baax mel na ñu war a mel. Leeral yekk moom mi di Gallo Ba ak Pape Balla Gueye.
Tali yu bëri moom ci biir Mbàkke dañoo yàqu effectivement, loolu dëgg la. Moo tax dañoo dem négocier ak waa FERA, Fonds d'entretien du réseau routier, pour ñu jàppale Mbàkke. Moo tax am nañ convention ak ñoom, may nañu, jox nañu 50 millions pour ñu réfectionner tali yi, maanaam defar tali yi ci biir Mbàkke ba mu baaxaat. Loolu nag procédure passation de marché dañu ko commencé, xam naa ci fan yi, waaye jàpp ba ne en tout cas fii ak màggal dina pare. Waaye bu ñu parewul fii ak màggal, am naa yaakaar bu màggal pare, tali ci biir Mbàkke yëpp yi am jafe, yi am yàqu-yàqu, dañ ko defaat ba mu baax. Bokkul ak liggéey bi def Daaru Salaam ak Promovilles pour am tali bu baax bu méngoo ak dayoo dëkk bi ak dayoo askan bi.
RFM Sport. Tàggat yaram, dañ ci ànd ak Mohamed Diop.
Dal leen jàmm. Xibaaru tàggat yaram yi dañ koy tàmbale basket ak Sénégal bi war a jongante quatrième fenêtre éliminatoire Coupe du monde atum 2023. Gaynde yi nag war a jongante ak Soudan du Sud tey ci aljuma ji. Gannaaw bu ñu eggee ca jàmm ca Tunisie nag, am na ay changement yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci groupe bi. Bi ci gën a fës mooy Gorgui Sy Dieng mooy léegi capitaine bu gaynde yi, wutu Youssou Ndoye. Ki koy secondé nag di Branco Badio mi nga xamee ne mooy vice capitaine bi. Ci loolee dañuy teewlu Ngagne Desagana Diop mi entraîneur national bu gaynde yi.
Waaw, Youssou waxtaan naa moom, ñoom ñett ñëpp waxtaan ak ñoom, ñoom ñett ñëpp waxtaan ak seen ñoom, expliqué naa raison yi. Youssou, il a été très compréhensible, amu si benn problème moom affaire équipe bi. Youssou, il a toujours été comme ça. Deful dara lu tax ma changé ko nag. Man maa sentiroon na rek pour jox góor gi plus de leadership, moo tax ma def ko. Ñun moom def nañ li ñu war def depuis, comme li ñu war depuis, ça fait un mois ñu ngi entraîné. Moom match bi lañ doon xaar suba la. Def nañ li ñu war def, dem instant noppaliku comme tey pare entraînement, pare match bi suba. Seen équipe, man pour man équipe bi mooy équipe bu gën a baax en Afrique en ce moment. Seen en préparation gagné nañ en nu mu tudd
Tunisie deux fois champion en titre, six matchs, six victoires, c'est une équipe très bonne. Xam na ni ñuy xaar, mais on est prêt aussi. Moom xam nga looy def chaque fois da ngay commencer, loo mun dem di nga commencer pour la première fois. Demain mu nekk sama première fois, oui, je suis prêt parce que préparation rek loo def ci àdduna boo préparé moom ça te donne de la confiance.
Ngagne Desagana Diop, entraîneur national bu gaynde yi ci wàllum basket, doon addu ci micro Mor Bassine Niang di envoyé spécial bu journal Record ak Groupe Futurs Médias foofee ca Tunisie. Gannaaw Soudan du Sud tey ci aljuma ji, Sénégal war a jongante ak Tunisie ci boppam ci samedi bi, laata ñuy tëj ak Cameroun mi nga xamee ne mooy dernier adversaire bu gaynde yi ci quatrième fenêtre bi am ca Monastir ci wàllum éliminatoire Coupe du monde atum 2023. Wax ci football ak ci tirage au sort bu UEFA Champions League ci Europe. Kon Bayern de Munich ci groupe C bi war a jongante ak Barcelone, ñu bokk ci poule bi ak Inter de Milan ak Victoria Plzen. Ci groupe E bi ñu war a seetaan choc bi war a am diggante Sénégalais yi di Fodé Ballo-Touré bu Milan AC ak waa Chelsea, Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly. Ñoom ñii war a bokk poule ak Salzbourg ak Dinamo Zagreb. Yeneen poule yi ci gën a ràññeeku, Marseille war a bokk poulam ci poule B bi ak Francfort, Tottenham ak Sporting Portugal. Paris Saint-Germain ak Abdoul Diallo ak Gana Gueye war a bokk poulam ak Paris Saint-Germain, Juventus de Turin, Benfica Lisbonne ak Maccabi Haïfa. Poule A bi Ajax moo ci nekk ak Liverpool, Naples ak Glasgow. Poule B bi Porto, Atlético Madrid ak Bayer Leverkusen ak Club Bruges. Poule F bi Real de Madrid, RB Leipzig, Shakhtar Donetsk, Celtic Glasgow. A poule G bi Manchester City, FC Séville, Borussia Dortmund ak FC Copenhague. Match yi war a tàmbale 6 fan wala 7 fan ci weeru septembre bii di ñëw. Wax ci wàllum football ba tey ak transfert yi, sénégalais bii di Moussa Ndiaye toll ci 20 at, nekkoon ci Barça B bi, xaatim na contrat bu 3 at foofe ca Anderlecht. Contrat bi nag war a jëm ci atum 2025. Wax ci wàllum football ba tey ak préparation Coupe du monde FIFA 2022 bi am ci Qatar, ñuy waajal salon des supporters. Loolee ki koy amal di Consortium Mondial Business, war koo amal du 20 au 23 octobre bi di ñëw ca Place de la Nation. Ñoom organisateurs yi doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi ci alxames bi ci suba. Compte rendu Fodé Gassama.
Coupe du monde bi soretul, suñu gaynde yi di ko waajal, rawatina équipe événementielle Consortium Mondial Business. Ñoom ñi di fas yéene organiser benn salon des supporters ci diggante 20 ba le 23 octobre bi ñu jëm. Babacar Thiaw nekk kenn ci ñoom, du ñu wax li waral bi le mbir.
Sunu équipe nationale du Sénégal dafa qualifié ci Coupe du monde bi, mais dañ ne ñun balaa ñuy dem Coupe du monde dafa baax ñu waajal, ndax lépp looy def aussi waajal daf ci am solo. Loolu moo tax waral tey Consortium Mondial Business ak CEPACTI envisager organiser benn salon des supporters le 20 ba 23 octobre 2022 à la place de l'Obélisque. Benn salon waajal bi nag dina permettre ña nga xam ne dañu bëgg a dem Qatar ñu xam naka la ñuy demee Qatar, logement yeeg, billet yeeg, stade yeeg, information yi soxla ci Qatar bi foofu yëpp. Li tax ñu organiser ko, dañu bëgg fàttaliku mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb, doon nekkoon suñu équipe nationale, ñu def fa ay photo, ay projection ci ñoom, ñu mën a fàttaliku mag ñooñu.
Mu nekk mbir boo xam ni jëwriñu jiite wàllum tàggat yaram fii ci Sénégal tontu gu ñu ba léegi ci bile mbir, bu ñu sukkandikoo ci kii di Babacar Thiaw.
Réew dafa am nu muy doxee. Nu muy doxee mooy ñoom ñooy suñu ay kilifa, mënuñu def dara te contacté wuñu leen. Lépp lu ñuy def ñu envoyé leen ay correspondance.
Ñu fàttali ni li gën a waral bile mbir moo ñu daaji xumbal gox bi Sénégal, rawatina fii ci Dakar, balaa suñu gaynde yi di dem ci boobu mondial.
Jeexal ak nawetaan ak huitième de finale yi. Résultat yi ci phase nationale yu ONCAV yi: Jambugum bu Ñaaxaar daan Jamono bu Louga 1 but à 0. Dëkkandoo bu Louga moo mujj daan Guy gi bu Dakar ci séance de tir au but, temps réglementaire 0 but partout. Defar R100 bu Thiès mujj am ndam digganteem ak ASC Lebougui gannaaw bi nga xamee ne kon dañ leen forfait, ndax ASC Lebougui dafa bëggoon amal matcham ca Ngalandou Diouf te waa ONCAV bañ lu ñu mel ne match bi ca stade Alassane Djigo lañ koy programmé. Mbokk yi, li moo nekkoon seen xibaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Jaajëfal ko Mouhamed Diop. Dañu ànd ak yéen ak xibaar ñeel Tchad ak Anarocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, tàmbale ko tey ji lu soxal littérature. Maison de la culture Douta Seck dina dalal niki tey ji ci ngoon cérémonie dédicace téere yi nga xam ne moom la docteur Sayer Matiba daal di bind, muy juróomi téere yu mu publier ca France diggante 2019 jàpp 2022. Moom mi nekk professeur d'études anglophones, nekk itam gëstukat, Sayer Matiba di woo nag nguuru Sénégal mu gën a jàppale lii di secteur livre ak édition, rawatina ñi nga xam ne ñoo di bindkat sénégalais yi, bu ko defee ñu mën a publier seeni livre fii seeni réew.
Am naa yaakaar ni ñu ngi def progrès. Damay jël rek 2008 ba léegi, parce que bon, bu mu ñëwee Sénégal dinaa jënd 20 livre, lire ko, jàng ko, xool, mais à chaque fois bu mu ñëwee damay gis ne am na progrès. Wax dëgg Yàlla.
Qualité.
Qualité bi mu ngi fi. Léegi nag dama xool ba si yàgg, ma xool ne ñi leen di éditer barewuñu. Maison d'édition ñi ngi jóg waaye barewuñu. Pour man liggéey bi fu mu nekk mooy soutien bi, mooy financement bi, mooy encadrement bi, nga xam ne nii dinañ mën a talent yooyu ñu mën leen a promouvoir, yéegal leen ba nga xam ne ni bu ñu amee benn prix littéraire, fu ñuy amee benn wala ñaar, ñu am foofu juróom wala 10.
Fexe itam ba ay bindkat mel ni yow di ay doomu Sénégal ñu mën leen publier ci seeni réew.
Waaw, aussi loolu la, parce que xam nga qualité bi moo ci topp. Li ñuy wax nii léegi, bu ñu ko defee dañuy plébiscité li ñuy wax qualité bi. Maa ngi wax ak ñaar ñetti éditeur pour loolu, parce que man sama fierté mooy may édité wu fii ci dëkk bi. Livre production bi dafa laaj mu nekk qualité pour que mu mën a attirer lectorat boo xam ne nii am na solo. Mais c'est vrai, loolu la, édité wu fii moo ëpp solo, parce que aussi n'oublions pas que qualité fu mu nekk dañ ko fa fekk.
Waxtaan gu yaa gu ñu sekk ak Sayer Matiba di ngeen ko mën a déglu ni ki ëllëg samedi, mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jegleel aada ci RFM xalam. Ba tey ci agenda bi, ajuma ji dañu amal ñaareeli session ciné club Samba Félix Ndiaye. Dinañ projeté film bi di Njàngaan bu Mahama Johnson Traoré, mu di ab long métrage bu yàgg di ruk 1 waxtu ak 30 simili, mu jegleel ko lii di njàngaleem alquran ci Sénégal ak jafe-jafe yiñ ci nemmeeku. Projection bi dina door bu 17h ci ngoon jotee ca école de journalisme bi di EJCOM. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah samedi ci seen magazine xalam. Jërë ngeen jëf.
RFM.
Gamme Clairissime, Home Choice Sénégal, marque bi di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Mandataire national bu Wàllu Sénégal moo nekk ci xët u njëkku L'Observateur. Waxtaan wu yaatu la journal Futurs Médias bi séq ak Lamine Thiam. Bàyyilul dara Codé Badiane mi ko doon laaj. Lamine Thiam ne PDS du parti buy dee, te jéego yi mu def ci élection falum député yi nu weesu firnde la ci. Lamine Thiam dolli ci ne seeni député yi nu fal yees, waa nguur gi fi nekk ay punkal yoo xam si ci lan bokk, piis nañ leen ci boor bu nekk, dig leen ay millions, ay poste ba ci yeneeni mbir ngir ñu dem fekki leen. Waaye nag ba fii terewul ñoom ñu des ak seenu ngor, demuñu. Lamine Thiam ne fanu nekkoon fa la nekk ba tey. Élection présidentielle yu atum 2024, Karim Meïssa Wade mooy nekk seen candidat. Lu aju ci dajale waat njabootuk libéral gi nag, Lamine Thiam nee na loolu yàgg nañ ko wax, waaye fi mu toll ñoom li leen yitteel moo di am taxawaay bu mucc ayib ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Enquête yéene kaay ne Assemblée nationale googee daal gune koy dëkk waaye mag a koy daan. Journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne ba fii député yu nu fal yees bëri na ci ñoom ku nekk di naan yaa ngi waajal say projet de loi, waaye journal bi nee na mbir mi yombewul noonu. Te nag 13e législature bi, lu wuuteeg ñu bëri li nu wax moo di lu gàtt-gàtt def nañ ñetti proposition de loi. Théodore Monteil ci biir yéenekaay bi dinaan bu permis à point bi moom avancé woon na, waaye nag mujjewun caa dem ba jeex. Dem ba jeex la liggéeykat yi collectivité territoriales yi bëgg a def ak nguur gi fi nekk. Si du quotidien bras de fer ba kay tàmbali na, te nag gars yi li nu bëgg moo di ñu dëggal li nekk ci acte 3 bi, waaye te xoolaat seeni payoor comme nin ko xooleeg ñeneen ñi nekkee ci fonction publique bi. Ci gis-gisu Boubacar Bertrand Baldé, nekk spécialiste ci wàll wi, bëri na ci ponk yoo xam ne si defuñu ko ci collectivité yi. Te nag la mu ca gis moo di loolu du yoon. Yoon mën naa tekki justice. Turbine yéen kaay ci yoon woowee la xëy jaar, muy justice bi ak ni muy doxe booba ak léegi. Journal bi jàpp ne ci président Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall kenn doxalu ci yoon. Yéenekaay bi ne bu weesoo Karim Wade ak ñeneen ni nit, bëri na ci ñoo xam ne nguur gi fi nekk ñoo leen làq. Te nag wàllu yoon, Turbine yéenekaay nee na président Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf tanewun ci benn yoon président Macky Sall. Moom Macky Sall, journal Le Mandat nee na jamono ji du saflu ku toog ciy xal, ndax nag jàmbat yi bari na ci moom, dund gi cher na ba noppeetu ku jégi di gën a am doole. Journal L'Info mel ni ku naan moo tax Mamadou Ndoye.
Di ko xelal moom mi fi jiite woon LD ne politique boo demee ba ca kaw mel ni kuy gis sa bopp ci suuf, war ngaa xoolaat sa bopp laataa ngay daanu. Ci wàllu troisième mandat, Mamadou Ndoye ne liñ ciy xelal président Macky Sall moo di bu mu ko jéem, bu mu ko jéem, te it bu mu ko xalaat. Lu ko mooy bu seddee ba sedd, li daloon président Abdoulaye Wade moo koy dal, lu ko mooy li daloon Blaise Compaoré wala sax Alpha Condé. Bougane Gueye Dany moo nekk ci xët u njëkku Direct News. Journal bi ne bile yoon moom Bougane Gueye Dany, gannaaw taxaw seetlu yi mu daan def, bile yoon tekki jot na la génnewaat. Waa Kidis moom, journal Bés Bi Le Jour nee na li ñu génne moo di campagne bu nar a def 4 weer. Lañ ci jublu nag moo di xeex ñaawteef yi am ci biir réseaux sociaux yi. Le Quotidien mel ni ko naan waroon nañ cee boole ñàkk yar gi am ci kaw tali bi, waral itam l'accident yu bëri di am. L'As Quotidien ci réseaux sociaux yi itam leen fiy gis léegi lu doy waar moo di sàcc bu nu jàpp dinañ la dóor ba nga tëdd, ñu filmer la, dugal la ci biir réseaux sociaux yi. Waa Forum du Justiciable ne loolee moom faaw ñu wax ci. Libération yéeni kaay moom lu doy waar la xëy di wax. Journal bi ne Xarjata ab jigéen la, bi muy am 13 at ci lañ ko forcé may ko jëkkër. Jëkkër ji 33 at la am, day tux yàmbaa ba ni vëpp, topp ci jabar ji di dóor guddeeg bëccëg. Waaye nag fi mu toll, Libération yéeni kaay nee na gars yi teg nañ ko loxo ba ubbi ci moom ab information judiciaire, te nag 15 at kaso moo koy yoot. Kasoot mooy yoot borom ñaari tur yanu jàppe ca Castor. Source aané ki leen jiite nee na atum 2004 ak léegi la nekkoon góor jigéen. Yéenekaay bi ne li ci gën a doy waar moo di moom waa ji bi ko police di jàpp da ko fekkoon mu takki bin bin.
Gamme Clairissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko bu baax Serigne Saliou Seck. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi buur na gën na ca fa coow bi nga xam ne am na ci jaay bi ñu jaay BICIS. Liggéeykat yi foofu nag nee nañu neenal leen na ci seen i bor, di tam laaj seen pourcentage ci capital bi. Njaay mi sax lañ ne am na loo xam ne leeru ci. Am na coow ndax ñi di waa APS ak quotidien national bi di Le Soleil, seen i délégué daal di ñu laaj mooy ñu fay leen seen i koppar yi ñu jagleeloon ñu daal di taxaw ci élection législative ak présidentielle. Am na daanaka 2 weer tey ñu ngi daw boobu tey, waaye frat daal di xiddeen sax dàqu ñu dem ba ca yoon. IPRES foofee léegi li ñu laaj mooy kane ca bopp conseil d'administration daal di tekki ndombal tànkam. Waaye tamit ñu ngay joxari baaraamu tuuma ki jiite kër gi di Amadou Lamine Dieng, ne ñu mu ngay def lu ko neex, dafa politique. Loolu dafa doy di ay kàddu liggéeykat yi foofu ca IPRES. Lu mu néew néew 1 million ci ay tout tànk ci Sénégal nag mënuñu fexe ba dem l'école, di ay lim yoo xam ne UNICEF ñoo ko joxe. Ñu nag laaj nguur gi fexe daal ba def ci ay jéego. Mbokku jàngeen jëf, mu nekkoon xibaar yi ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Abdou Thiam.